Mbàkke Xelkom Saaliwu Xelkom dongo bu leen luum Cheikh Mbàkke ñëw na Cheikh Mbàkke Xelkom Saaliwu Xelkom dongo bu leen luum Cheikh Mbàkke ñëw na. Gi daal daa des fi nun, ma wax li tax mu des fi nun, danu bëggoon nga sax fi nun, ñoo ngërëm am alal bu ko defee ñoomi daam yëkkati leen andi fi moom mu defari baay defari doom lil mi bi tuun na ngi yeggul. Sëriñ Saaliw weetal nga noo sa dem gi daal jaaxal na noo yow lan xamul nga dem ba noo.
Man sëñ Alaaji mooy sama idole si àdduna. Waaw, man sëñ Alaaji mooy sëñ Saliou, man mooy sama idole. Ku ma jàpp, koo gis ma jàpp ko rek, na nga xam ne ni nga jàppee sëñ Alaaji laa la jàppee. Waaye képp koo xamante ni ginnaawal nga sëñ Alaaji, man sëñ bi soxluwuma ko. Soxna Ami nag dafa téye sëriñ bi, jàpp sëriñ bi, dëgëral diggante.
Waaye macha Allah, saa yu ñu tàmbalee rek lépp lu ñu bëgg su fi ñëwee dañuy toog ba bu ñuy ñibbi dañuy yóbbaale li ñu jëndoon.
Ndeysaan.
Loolu ak cant la.
Yéen ba kañ ngeen fi ñëw?
Man yàgg naa ñëw, waaye nag tout tànk yi
Ah, yàgg ngaa ñëw. Kon bokkoo si mbokk taalibe yi nga xamante ni barkeelu ci liggéey bi, barkeelu ci liggéey bi, ci liggéey bi, maanaam fekk ci liggéey bi daal.
barkeeluñ ko. Non, man yàgg naa fi, ñëw naa fi jeudi, man ñëw naa fi depuis jeudi, moom ñun fekkee nañ liggéey bi.
Ndeysaan. Naka Xelcom bi nag noo ko dundee?
Waaw, sant Sëñ Saliou rek.
Yàlla sax.
Xam nga maanaam ki ñu liggéeyal moom daa am pay, ndax moom daa ràññale. Sëriñ Saliou dañ ko war di waxtaanee, ndax dana man jëflu mooy sama mbir, daal na du ma jaawale jëful kenn ak moromam, te daal ñu ne jëf ju ne xam naa nu mu toll ak lay payam.
Ndeysaan.
Kon kooku moom daa assuré la muy def. Daal ne su ko wóoroon ni mbokk taalibe yëpp maase nañ ñëw barkeelu suufu Xelkom mu bàyyi ko woote.
Tey.
Fii suufu ngërëm la, suufu Yàlla la, te fii góor Yàlla bu ne tàbbi na fi ngir daal fi rotal ab ñaxam.
Ndeysaan.
Te ku fi rotal sab ñax rewee nga ko keneen ki fi ñëw.
Macha Allah.
Xam nga ñun dañuy santaat Serigne Saliou saa yuñ ko mënee doon dañuy raam sax dinañ ñëw Xelkom barkeelu ci liggéey.
Ndeysaan, am na solo. Jëwriñ, ñu ngi lay bégee bu baax, di la kontaanee, di la jaajëfal.
Ma ne maa leen di bëggee, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di santaat Yàlla, di ñaanal mbokk taalibe yi, di leen sant yéen ñëpp, ndax ñëpp ñu jàpp na liggéey bi. Sant sama ñoom yaay booy ak ñoom ñëpp, ndax dëgg Yàlla yàqu ñu si dara. Ndax suñu mbokk taalibe bi nekk fii suñ bona sama wëlër la.
Ndeysaan.
Tey bu lii yëpp amee Yàlla ak xamee bi ñu xamee maag moom la ngir jëmmi sëñ Alaaj Buso.
Ndeysaan.
Sëñ Alaaj Buso malaaka, waaw, ñun moo def ñun li ñuy wax ab ceex, moo ko def si moom, moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Waaye xëy na doxin yi bokkut, waaye ñun dañuy santaat Sëñ Tuubaa bu baax te xam ne ñun lépp lu ñu mën a am liggéey Sëñ Tuubaa moo ko gënal.
Ndeysaan, am na solo, am na solo, am na solo.
Loolu la ñuy wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ñu joxaat soxna si mu sànni si kàddu wala nee na ñu yegg si biir. Waaye en tout cas añ yi waroon nañ ñoo wax fu mu toll, ndax maanaam su ngeen bëggee dégg maanaam nañ ba yegg ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacké borom Xelcom Diaga. Kon ñu jàkkaarloog soxna Daba, fas yéene ko tàllal suñu micro. Soxna Daba, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di ñaan ki nu fekk si fii Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana ya te Yàlla taaf ñu ci barke Cheikh Saliou Mbacké.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin.
Di ñaanal suñu jëwriñ yi nag, ñaan Yàlla rek Yàlla may leen fan wu gudd lool loolu ànd ak wér.
Soxna Daba, daa mel ne dangaa kontaan de, nu mu demee nii?
Barke Serigne Saliou may leen xéewal gu ne gaañ suñ Serigne Saliou mii nag moom macha Allah moom nañ ko ñaanal ak suñu jëwriñ jooju.
Dangaa bég. Ndeysaan. Soxna Daba, dangaa bég de. Non, dafa bég ndeysaan. Oh, comprendre nañ ko, comprendre nañ ko. Faa ñu ngi lay ziar di la nuyu. Naka yitte yi? Naka mbégte bi? Ndax daa mel ne tey daara ji moom xar kanam yi dañoo leer nañu tarkalla, macha Allah. Nu mu demee noonu?
Fii moom ku fi ñëw moom wax dëgg Yàlla ngay kontaan da nga bëgg.
Yàlla na kontaan di continuer ci barke Serigne Saliou. Instant bi lan ngeen di préparé? Waajal ñibbi wala waajal togg suba?
Waaye instant bii de ñu ngi waajal préparé añ.
Su ngeen añee noo leen def? Da ngeen di ñibbi?
Suñu añee dañuy bàyyi ba kër gi sedd.
Yéen fan ngeen di ñibbi? Tuubaa ngeen ñibbi. Aywa, ñu ngi leen di ñaanal yoonu jàmm ak salaam, waaye yegg ak jàmm ci barke Serigne Saliou. Xaaral ñu jàkkaarloo soxna si laaj ko. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Li nga def nii lan la kon? Ah, yow xoolal lii mbégte la. Bu dee benn seconde sax nga fësal sa mbëggeel si Serigne Saliou dafa am solo, ndax gëm naa ne Serigne Saliou moo la fi indi te bëgg nga.
Loo jël la ko doo wax.
Waaw, bëgg nga Serigne Saliou, wax ma li la Serigne Saliou jaral ak mbégte xel ko noo ko dundee soxna si.
Waaye man ren bu ma yàlla nga mën a lépp nag kii la. Dëgg Yàlla baax na ba tey ànd boobu tey dara gën a naqari. Na ko Yàlla may wér gudd fan ñu fekkee ñu ñëpp ci barke Seex Xaadim. Yàlla na am yàgg.
Amiin amiin. Boo mënoon a wax toj moom, su mënoon a wax toj, maa ngi wax ak moom, mënuma wax.
Jërëjëf.